Ñëpp dem toog, rafetal liggéey bi. Yéen ñi taxaw, ñun ñëpp dem toog, ñu rafetal liggéey bi. Soxna yi, wàññiku leen, soxna, wàññiku leen, na ñëpp dem toog. Képp ku bokk ci liggéey bi, dañoo wax ne mu dem toog, ñu bàyyi ak gan yi, ñu jox leen sees yi.
لم يخفى المؤمنين كونك.
Noonu rek lañ ko bëggee, mooy ñun ñëpp nan bokk sàmmoonte ak
Képp koo xam ne moom lii ma la wax mu ngi
Kenn jar sax liggéey, jóg leen yoole, may leen ñu ñëw ànd gan yi dugg si, may leen leen ñu ñëw, ñu ànd gan ñi dugg si. Kenn jóg, amul yu xam tiku, amul yoolu. Loo ci def rek nay yàqal nit. Ku yokkam ku yàq, ku yoolu yàq, ku jóg yàq. Kon noonu bokk amit teggin nan mel ne néew buñ tëral rek, su war a jullee wala ñaan ñëw jullee ñaan. Nun am yar war ci teggin, bu kenn jóg, bu kenn jóg, dee saani waaw góor, bu jóg, bu kenn jàll.
وجهتك يوم بما يديم لي.
Ak dal. Ko leen góor.
إلا
Ko leen góor, nii rek la lañ doon yaakaar ci yéen lépp, gis nañ am yar rek, ay teggin rek.
Billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alsadiq alwaadi alamin wa ala alihi wa asxaabihi wattabiin waddaaina bi daawatihim ila yawmi ddin. Nawwir fuaadiya walisrax sadri wajxal jihaadiya ka yawmi badri. Bokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di am mbégte mu rëy ci teewe jataay bii, di rafetlu teewaayu suñu bokk yi fi teew ngir seede lenn ci liggéey bi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk te dara génn ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuuba. Sëriñ Mahmoudan Mbàkke moom Seex Abdul Ahad teew na fii, ñu koy rafetlu di ko bége, ndax ku ko fi gis ak liggéey bu mel nii da nga xam ne loolu warul a nekk kiimtaan, ndax Sëriñ Abdul Ahad way juram moo njëkk a taxaw fii ngir di bañ lu ñaxeel dëkk bi ak lu ko rax, ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa woote na, ñépp di ko wuy si, kon bëggul kenn àndaale fi jikko joo xam ne yelloowul ak àqi sëriñ bi. Mu taxaw ca temm ba dégg ngeen ay waxam léegi, li mu ci waxoon daa mel ne moog léey yam tey, ndax waxoon na ne képp ku fi defati loo xam ne bokkut ak bëggu sëriñ bi, nga di fi def lu naqar Yàlla, diisatu ko saafara ci baatin, baye boo nga xaar ne saahir moo la fay fekk, te saahir si nag mooy lii gaa yi def. Kon moom bu ñu làqoo itam, bëgg-bëggam des na fi di ñu gunge. Di ci teg suñu mbokk, suñu wëllëre ak Seex Muhammadul Basir ibnu Seex Abdul Xaadir, nekk koo xam ne naka jekk liggéey bi moom it daf koo ñor, waxtu wu nekk mu di ñu ci jàppale, di ñu ci xel, ànd koog nun ci biir ak ci biti. Loolu nag tax na moom it mu ñor ko ba tax mu yëkkati ay tànkam ñëw fii tey ngir teg ci bëtam. Ñoom ñépp it nag, li taxoon ma ne leen ngeen teew tey ba teg ci seen bët, ñoom liggéey bi ñoom ñoom a ko bokk, ndax kenn ëppalewu leen ci ab cër, te am na loo xam ne nag boo ca bokkee ba noppi mu dugg sa xol, war nga léeg-léeg fa mu toll nga di ko xam. Loolu moo sabab ñu woo leen ñu teew fii tey. Kon ñoom it seen teewaay ñi ngi koy rafetlu. Di sant bu baax Sëriñ Xaadim moom Cheikh Mouhamadul Awa Balla.
Moom maam Thierno Birahim moom it teew na fi. Moom it ku mbir mi itteel la, ndax bi may jóg la ma téléphoné wax ma ne naa la fekk sa kër ñu àndante, ma bañ koo sonal, tax ma ne ko nañ tase ci yoon wi jiitle, ñoo jiitle ba egsi fii. Kon moom it mu bàyyi itteem yépp, ku Sëriñ Tuubaa ñor la, ku bëgg ak taalibe la, te nun loolu ràññe nañ ko bu baax a baax. Loolu moo waral teewaayam fii. Di sant président communauté rurale bi di Sëriñ Abdul Ahad Ka ak ñi mu àndal. Moom itam liggéey bi ñor na ko, xam na fi nga xam ne fi lañ ci toll. Moom itam loolu moo sabab ay tànkam mu teew fii tey ngir teg ci bëtam. Di sant nag mboolem bokki taalibe yi fi teew yépp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen. Di sant ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir Safinatul Amaan, te Sëriñ Mbay Saar mi nekk seen jëwriñ, ma jiital leen ngir dama xalaatoon ne ay ndaw am na foofu bu ñu fa tolloo fokk seen deret dafay faral di bax. Léeg-léeg itam ñor gi ci am, am na ñoo xam ne day des ci ñoom. Ma dugaloon ci xalaatub naa tànn mu kàllaf moo xam ne ay atam mate na ko te miin na dëkk bi, jaxasoo na ak kilifa yi, ma teg ko ci seen kanam ngir mu di leen jubbanti, ku ci nar a def lu dul noona mu teg la ci yoon. Loola moo taxoon ma samp Sëriñ Mbay Saar fi ñoom. Ñoom ñépp xam nañ ni may liggéey ak ñoom. Ku ma ci téléphoné sax dama lay laaj ndax Sëriñ Mbay Saar yëg na ko wala déet, ndax damay bëgg lépp di daje foofu ci moom. Moom nag bu demee ba gis lu ko jaaxal mu téléphoné ma yëgal ma loola. Noonu it ci la ñuy liggéeye ba Yàllaa ngi ñu ciy suturaal. Safinatul Amaan nag fokk mu xaw a seene képp koo xam ne nekkuloo ci ak jub, képp koo xam ne kii nekkuloo ci ak njub, fokk mu xaw laa déranger ba nga xam ne day mel ne daf laa xatal ba taxaw ci sa biir néeg. Waaye na ngeen xam ne nun jotewuñoo kenn dara ku dul koo xam ne bëgg naa salfaañe liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Bu keroogee boo ñu gisee boo ñu gisul ñoo ngi ci sa kaw. Loolu nag ñi ciy gërëm ñi nga xam ne ay autorité lañ, te Yàlla dogal mën naa wax ne ndigal moo leen fi indi ba tax ñu nekk fi, muy gendarmerie bi nga xam ne mooy gendarmerie spéciale bu Touba. Sëriñ Abdul Ahad moo leen fi njëkk a indi, ñaan ko gouvernement bi. Kon ngeen xam ne spécial la, ndax Touba titre foncier la boo xam ne Sëriñ Touba moo ko moom. Doomam ju ñëw ju nekk da ngay yaatal titre foncier bi ngir gën a bëgg li fi Sëriñ Touba bëggoon ñu def ko fi, mooy rawale fi njaboot gi ba mën leen a tàggat teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu nag kenn ku nekk xam na ne gendarmerie fépp foo ko fekk ci Sénégal war naa liggéeyee leneen lu dul taxaw di arrêté ay oto di lambi poos. Te bi leen fi Sëriñ Abdul Ahad indee, xam nañ ne ndigal loolu la sëriñ bi bëgg, ñu bàyyi lañ leen jàngaloon ak wet gañ waroon a féete, nangul sëriñ bi loola. Def nañ ko fii ay at ci rond-point bii ci xaayira, oto bu ñëw dañ lay visiter, làmb say poos, buñ ca gisee lu sëriñ bi tere ñu téye la. Loola nag moo doonoon ndigal la bu dëppoo woon ak bëggu sëriñ bi. Ñoom xooluñu ca garaat ba ne lii waruñu koo def wala leneen, xam nañ ne sëriñ bee leen fi indi, lii la bëgg, seeni kilifa sant leen ko, ñoom it ñu ànd caa xol bu sedd guy di ko def. Ba Yàlla dem ba jamono Sëriñ Saalihu, police ñëw fi, ñu ne léegi kat mbir yu demee noonu nañ ko bàyyee police, donte police waru koo def xëy na moom it ci cosaanam ak fa mu dëkk, waaye danañ koo jéem a def ngir sëriñ bi. Mu am nag tuuti loo xam ne gàllankoor nañu ni ko Sëriñ Bay waxe, te Sëriñ Abdul Ahad daf ñoo jàngaloon ne du ma sant mukk ku ma defalul dara. Loolu nag ku daan jàkkaarloo ak président de la République di ko ko wax, kon nag ñamu bàyyi bu fekkente ne doon nañ dara ci moom wala ñu taq ci moom lenn, ni ma ko waxe woon keroog, ni ko suñu menn mbokk waxe woon, xalifa Seex Mamadul Basir bi dafa waxoon ne koo xam ne wax nañ ne doomi gaynde ga boo mënta fàddit war a mën a xonqali bët. Kon nun xuux duñu dàq. Te am na benn préfet bu mu mas a affecté Mbàkke, mu mas a ñëw di wax ak Sëriñ Abdul Ahad. Saa yu waxeek moom di tàngal, di tàngale ko xuppee lu ne mu di ko def. Sëriñ bi daf ko ne diw, mu ne ko ha, mu ne ko teeyal, man mii ngay gis doomi xuppit laa, kon kenn mënumaa xupp. Waaw, kon nag bay boo nga ànd ak dal, ndax sëriñ bi xupp nañ ko fu nekk ci géej gi ak ci jéere ji, mënaluñ ko dara, ñu delloosi ko. Te ginnaaw bu ñu ko xuppee ba tere ci moom, ginnaaw booba laa gane àdduna, kon man doomi xuppit laa, mënee suma xupp. Kon nu itam bu fekkee dara ci dereti ngor mooy daw ci nun, wala fi ñuy askane la dara laal na ci, kon war nañoo rusa tiit benn doomu aadama buy taxaw ci kaw suuf. Nun Yàlla lañu war a ragal, Yàlla lañu war a yaakaar. Lu Yàlla amul waruñ koo soxla, te nun waruñoo am benn bëgg nag bu dul topp bëggu Sëriñ Touba. Waaye gendarmerie ñi ngi leen di sant ni ko Sëriñ Mbay Saar waxe, li ngeen ñuy jàppale lépp yëg nañ ko, te bu leen neexoon du ngeen ko def.
Waaye nag topp bëggu sëriñ bi, bu boobaa it loola da ngeen xam ne loola rek mooy la am njariñ, ndax lépp lu fi waay nekk, retraite dana ma sa ñëw. Bu dee mbubb moo salan nga summi ko, bu dee garaat nga tekki ko. Bu boobaa nag baatinub sëriñ bi rek la mën a fekk foofu. Kon nañu ko bàyyi xel bu wér. Ñi nga xam ne nag ñi ngi jéem a teqatal suñuy tànk, bëreewuñoo nun, xeexuñu ñu, Sëriñ Tuubaa la ñuy xeex. Kuy xeex Sëriñ Tuubaa nag, fa mu lay jàggeeg fa mu lay ruur doo ko yëg. Loolu moom amuñ luñ ciy sikki sàkk. Bu leen kenn tontonte ci rajo mbaab télévision, nañ leen bàyyi tranquillement, Sëriñ Tuubaa koy saafaraal boppam. Daayira bi képp ku ci gën mujj xeex wala nga njëkk cee xeex wala lu mën a doon, nañ xool tuuti quelque temps ñu may ñu xool la ci bët, danañ gis fa la Sëñ Tuubaa jëme. Kooku man awma ci lu may xel yaar, te ku ma tegaloon kaamilu alxuraan ma waat ko. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, góorgóorlu leen. Waaw, góorgóorlu leen. Mbirum Sëñ Tuubaa fokk bala nga cee mën a jariñu dangaa dëgër bopp, ba ñuy jàmbat sa dëgër bopp. Kenn lañ fi mënta def lenn ba mu wàññi la tus, ndax Sëriñ Tuubaa fi nekk, te fu fi waay nekk Sëriñ Tuubaa yëg na ko, tamit ngi lay teg bët. Nun toppuñ lu may dëggal la nga xam ne moo doonoon bëgg-bëggam, doomam yi ñëw fi di ko yeesal. Nun ca loola lañ nekk. Ku ñu bëgg ci ñuy bëgg, ku ñu bañ ci ñuy bañ. Ñu ngi leen di baal wax. Wasalaamaaleykum.